Fati, trafic international de cocaïne, un fils de Idrissa.
Naby Vision.
Coppati sambay naar raatale sambay naar, Idriss Seck moo ko waxoon. Moo neen su ko Macky Sall joxoon digal day dem fekk Ousmane Sonko na ko coppet yóbbu. Coppati nga sa doom, raatale nga sa doom, sambay naar nga sa doom. Salaamaaleykum mbokk sénégalais yi, doomi Idrissa Seck lanu jàpp ci trafic bu drogue. Ah, cin bu naree neex su baxee xeeñ de. Ah, wallaay golo di bay baabu di dundal dina fi jeex. Waaw, sama baay di ministre, sama baay avocat la, sama baay juge la, lu ma neex def du mujj fenn. Des na ñeneen de, moo de des na ñeneen. Jeex a gudde. Coppati sambay naar raatale sambay naar. Ah, waa baax na. Cin bu naree neex su baxee xeeñ de. Yéen sénégalais yéen laay waxal. Billaahi léegi mu jeex.
Naby Vision.
Mbir mi ci réew mii, faux billet bi, dorog bi, faux sàcc ak suuf gu métti gi dina fi jeex de. Bu ngeen ko jeexalut gaa yi jeexal leen. Kaso ngeen jëm yéen ñëpp. Te ngeen a jub jubal. Billaahi rongañi baa dolla deetu sim cerey buur. Rongañu baa dolla deetu sim cerey buur. Réew mi dina tegu ci yoon de. Képp ku ci demut liggéey daan sa doole, fexe am loo moomal sa bopp. Barke Cheikh Ibra Fall ci kaso gi nga jëm. Ah wallaay muñ leen de, way jubi muñ leen, des leen ak seen ngor, ànd leen ak seen dignité, nungu leen a liggéey, dem leen jaamu ji Yàlla. Lu la waay mën a wax lu dul loolu da leen di nax. Ay jàmbaar ngeen de. 6 000 yi ngeen di soqi koog 20 000 yi ak 35 000 yi, barke Alxuraan teraanga la de. Bu ko ci xeeb ba foog ne Yàlla mayu la ngay dugg ci njaayam dorog wala mu faux billet, kaso nga jëm, kaso nga jëm de. Te nag Sénégal la lay tëyee ci kaso, mais bu dee yeneen réew yi bal lan lay dóor. Dem leen ngeen liggéey, doyloo leen seen wërsëg yi. Man xoolal am milliardaire laa de, lii ngay seen ñi gën a riche ci réew mi ci laa bokk. Barke Alxuraan dund gu nice lay dund. Su ma tëddee damay nelaw. Lu ma Yàlla may doy na ma, lu ma amul muñ naa ko. Samay àndandoo dama koy tànn, samay xarit àdduna dama koy ànd. Ànd nag mbokk doy na ci, xaritoo ko nga bokkal jikko.
Naby Vision.
Ma ne Gola bay gi baabu ndi dunde gi day jeex ci réew mii, dafiy jeex de. Barke Alxuraan dafiy jeex. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm. May wax nag sénégalais yi, wàllum coowal dund boobu, waay waay bu leen ci sori. Ñun ay patriote lan, yàkkam tiiwunu dawunu dayunu. Waaw, dawunu dayunu, ñu ngi toog basta basta, ndànk ndànk, doucement doucement. Waaw kay, teel leen a xëy liggéey, waslu ji seen ak li ngeen am na leen doy. Dund bi dina wàññeeku. Consommé local la nu wax, moom la Seydina Ousmane Sonko woote. Basta basta, ndànk ndànk, bu ñu yàkkamti de. Ñii di tëlli tëlli ci rajo yee ko wax, am nañ lu leen doy. Ñoom ñëpp dinañ ñam njëndam ceeb mi, parce que tàmmalu nu ko. Alal réew mi lan doon sàcc di dundee. Ñenn ñi ngànk rajo yi, paa yu màgg di ñuul yooyu, till yooyu, mongol yu rate yooyu, ne ci rajo yi di fen, di wax wax joo xam ne teguñu ko fen. Sàcc sunu xaalisu mbas mi, lekk ko, lëkkaloo ko ay mongol yu ñuul kukk ne ci rajo yi di taltali wax. Barke Alxuraanu karim, ay boos ngeen. Gaa yi, gëm leen seen bopp. Ay nandite ngeen, ay boos ngeen, ay milliardaire ngeen. Waaw, milliard du gàddu yi oto yi daw de, te fu mbedd boo aw ñu signalé la, fooy dugg di yërndu. Milliard mooy nit ku ànd ak conscient tranquille am, ne ci jàmmam, fooy dem doo tiit. Waaw, gëm sa bopp, li nga am mu doy la. Waaw, moo am sa kàddu nag. Waaye yorob xaalis boo xam ne nii dañ lay manipuler, di la wax loo, di la tëddi loo, ah loolu du milliard de. Gëm leen seen bopp, liggéeyi leen te jaamu ji Yàlla. Barke Alxuraanu karim dina baax, dina baax avec Seydina Ousmane Sonko. Tout est possible, tout est possible. Gëm leen seen bopp. Waaw, barke Alxuraan, man maa ngi ci yéen de.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Gars yi, kan moo fàttali ko wax Idrissa Seck bi mu doon wax naan coppet yóbbu te du ci man dara? Xaale ma tegal leen ko, moo gën a gaaw.
Coppet yóbbu, dara la ci mënul.
Fàttali ngeen ko.
Yow de ka nga doon wax coppet ne ko yóbbu, coppet yóbbu, ma nga pare tey di liggéeyal réew mi. Yow nag sa doom nee nañ ko coppet yóbbu, te xam naa du gaaw gis biti.
Naby Vision.
Tax liñ ko jàppee moom ruus naa sax nit naan sama doom ci lii lañ ko jàppee. Yaakaar naa ñëpp ruus nañ lu mel noonu. Sa doom, gars yi ma informé leen pour yéen ñi yëgut, doomu Idrissa Seck bi tudd Abdoulaye Seck dañ ko arrêté moom ak yeneen juróom-ñaari nit ca Diaz. Ñu ngi ko arrêté fekk ko 58 kilo yu dorog cocaïne lañ ko fekkee ak ay kayitu kër ak ay arme moom lañ ko fekkee. Jàpp nañ ko moom ñi mu àndaloon. Am na nag ku ma gis ci benn commentaire mu ne c'est pas la première fois ñu koy arrêté, mais ginnaaw papaam dafa àndoon ak Macky Sall moo tax ñu koy libéré. Ma ne ko kon nag daloo ci.
Naby
Ndax tey jii moom Jomaay mooy Sonko te ñoo yor réew mi te ñoom daray caaxaan xamuñu ko. Yow au ñuuf rek 18 kilos de cocaïne, Idrissa Seck sa doom ji futti na. Maa la wax li yéen a néeg la borom a ci fanaan. Réew mi taxoon ngay coppati lu bàyyi jàmbur joo xam ne deful dara, nga di ko coppati lu di ko yóbbu kaso. Tey jii nag sa doom fekk nañ ko en flagrant délit, mu war a dem au ñuuf. Yéen a néeg la borom a cay fanaan. Sa bopp bu rëy mel ne xaalu 15 000.
Waaye kii du Idi. Idi nun def sa doom ji nga ne?
Coppet yóbbu.
Ah, mënu woon a riposter.
Dara la ci mënul.
Ah, gars yi mi ngi noonu, gars yi mi ngi noonu. Doomu Idrissa Seck ji Moom lañ jàpp ci wàllam dorog, wàllam dorog, sineebar ak yi ñuy bañ, lu bon yooyu ñuy bañ.
Naby Vision.
Gëm naa ne nag man yàgg nañ ko cee jàpp, waaye réew mi rek comme ni mu demee, kumba am ndey, kumba amul ndey. Mais cette fois-ci moom jàpp nañ ko ginnaaw ab topp bu yàgg buñ ko topp sa singali ko, xam ne kii nii doomeeraam la te day jaay ay drogue ak yu bon yu bon yu bon, lépp loo xam ne nii bon na ci réew mi. Barke alxuraanu karim yi, doom yi ñi nekkoon ci gouvernement bi ñoo ko daan def te dara du leen ci fekk nag, dañ leen di jàpp. Barke alxuraanu karim, bu branloo gi nu doon branloo moo tax dara du leen ci fekk, dara dara dara. Dañ leen di jàpp bàyyiwaat leen, wala bu fan leen jàppee foofu lañ leen di bàyyiwaat, wala sax dañ leen dañuy gis nii ñuy def lu bon, ñeneen war a jàpp ñoo leen di bàyyi ñu dem def li ñuy def. Barke alxuraan, lu bon, maanaam lu bon yu fi saay saay yu bon yoo gis ci réew mi rek, doomi ministre yeeg doomi député yeeg doomi ñi nekkoon ci gouvernement bii nii ñoo ko def. Lu leer laa leen di wax. Kii doomeeraam la, doomi Idrissa Seck la, dañ koo jàpp ci wàllam drogue ak yàmba ak yu bon yooyu noonu. Waaye incha allah lépp dina leer. Abdoulaye Seck la tudd, doomi Idrissa Seck. Abdoulaye Seck mii ci wàllam yàmba ki dorog lañ ko jàppe. Waaw, incha allahu rabbi nag dëkk bi moom dina jaar ci yoon moom bu soobee Yàlla. Li daan bàyyi mu jàll yépp léegi dootuñ ko bàyyi. Dëkk bi incha allah dina am sécurité, dina am justice, dina am yoon bu soobee Yàlla. Lépp dinañ ko teg ci yoon, maanaam rang yi day jub nii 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 incha allah.
Te dur naa ba noppi, waaye dama mujj yeewuwaat. Doomu Idriss Seck ji, gone gi le Seck.
Naby
Moom laa dégg ñu ne dañ koo teg loxo. Ay gone gi le yooyu doom looy dox di yor lu ñuy tere yooyu. Ah yow si waaye bu ñëwee Cheikh laat naan ko Mbàkke dama bëgg nga ñaanal ma. Sëñ bi ne ko ci lan laa lay ñaanal noonu? Mu naan ko waaw, damay jaay ndax dama bëgg nga ñaanal ndax damay jaay li ñuy tere. Sëñ Abdou Lahad na ko déedéet, jaay li ñuy tere kay amul ñaan. Kuy jaay li ñuy tere yàgg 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 dayanteeg koy tere. Kuy jaay li ñuy tere yàgg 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 dayanteeg koy tere. Yow mii nag ngone ngi le Seck di doom ci Idriss Seck mii, Olof Njaay nee na yéen néeg la borom a fanaan, ndax moom mii sa bàyyi Idriss Seck mii moo doon wax naan Ousmane Sonko dañ na ko coppet yóbbu. Ndeysaan, noonu la ko doon waxee, coppet yóbbu. Waaw, gaa yi wër ko naan ko son excellence. Ndeysaan, saal bay riir, gaa yi ree. Fekk jamono yooyu ñun ñoo ngi nekk ci stress, ñun boobaa bu ñu tëddee du nelaw, ñëpp mujj perte kilo. Waaw, patriote yi noonu lañ mujj nekkee. Waaw, ñun moom jàpp rek jël yóbbu. Ci ñun daal ci yooyu la doon nekk. Ñu ne sunu naqar sa bàyyi Idriss Seck mii noonu wax sunu waaj yii nga ne mooy sëtu ma farwe Yacine Diagne, nga ne maama dàq damay ren teñ terewal nelaw naanaan mag bi nga xamante ne ndeysaan moo waral jàmm ji am ci réew mi ak xol ni féexee fi ñu toll nii. Moom mii la doon wax naan nañ ne ko coppet yóbbu. Coppet googu mu noonu ñu ko doon wax nag, bu ginnaaw bi ne ko coppet yóbbu, ba ne ko coppet indiwaat ko ci réew mi, ba dugalaat ko ci pale bi. Moom nag léegi yow ci moom lan na coppet yóbbu. Waaw kay, yal na Yàlla defal jàmm nag. Yéene ci boppam ab néeg la, dee leen yéeneente lu rafet te bàyyi di yéeneente lu ñaaw, ndax fii lay mujjee. Sonko moom loo ci mën a dégg sa waa ji, gis nga fii laa koy teg man moom sax du maa moom boobu ni ma koy dugalee ci pale mun Sonko rek point. Moom loo ci mën a dégg ku ko songu sàngo la waa ji waxoon dëgg la, kenn mënu koo dindi sa waa ji, benn par benn ngeen di ñëw. Waaye yal na Yàlla defal jàmm nag.
Lépp ay feeñ incha allahu rabbi. Dégg leen yéen lu nice. Bassirou Diomaye mi doon yéene Ousmane Sonko mu noon président, gis nga Bassirou mu ji nekk président. Waaw, mooy loolu. Gis nga de, àdduna yéene te lu nice rek, mais ba léegi yéen déggu leen daaj bi. Yéen ki nekk leen di yéene te lu ñaaw rek, loo yéene nit loolu ngay am.
Salaamaaleykum patriote yi, tey la jeudi 16. Donc information yi gis ngeen quoi, nomination yi démb, man moom dama ci kontaan, dama kontaan trop ci nomination Toussaint Manga à la LONASE, Père Habib Sy. Père Habib Sy, xam nga patriote yu xale yi ñu bëree bëri bëri xamuñu Père Habib Sy. Père Habib Sy, Ousmane Sonko moo ko dem ba moom moo gisal boppam Ousmane Sonko, bëgg ko comme ñun ni ñu bëggee Ousmane Sonko, ni ñu Yàlla nattoo ci Ousmane Sonko, noonu la ko Yàlla nattoo moom ci Ousmane Sonko. Moom noonu la ko Yàlla nattoo, mu bëgg Ousmane Sonko depuis ba mu jaxasoo ak moom la amatul sago ci moom, ànd ci ak gore, ànd ci ak ngor, gëm ko, bëgg ko ba tax Ousmane Sonko jël ko taf ko ci wetam, ba fexe ba mu defloo ko pour mu nekk candidat.
Naby Vision.
Paa bi bëggul woon dara. Père Habib Sy ànd ak Ablaye Wade ci ngor depuis des années, ba Ablaye Wade nekk ci nguuram, mu nekk directeur cabinet Ablaye, tafu ci Ablaye. Projet Ablaye Wade yëpp ci ëpp ci loxoom la jaar, surtout yi jëm ci ay taleeg yooyu, nekk ci wetu Ablaye Wade, musul wor, musul sëqat, kenn musul ko dégg ci lu ñàkk fayda. Mu dem ba Ablaye Wade daanu fi, ñu lim ay ministres yi nga xam te ne dañ leen di topp, lim lu mat 20 et quelques kilifa yu àndoon ak Ablaye Wade, mais Père Habib Sy kenn musu koo tudd. Mu toog jàpp njàmburam. Keneen ki mu àndal ci élection Ousmane Sonko la, ba mu jàppante Ousmane Sonko ba léegi musta war kenn ëpp ko. Maanaam organisation yépp yi ñu doon def sous-marin ba ñu agsi fii tey, Père Habib Sy da cee taq ripp. Ousmane Sonko jël ko jox ko foo xam te fu mu war a mën a nekk lu mooy conseil d'administration.
Naby Vision.
Am ñoom dañuy jaawale nag, kenn def ko directeur général Sénélec, conseil d'administration Sénélec lañ ko yóbbu, foofu la nekk. Bu Aïda Mbodj moom tamit mi ngi noonu fi ñu ko yóbbu pour ñi nga xam te ne ñu am ay projet, maanaam pour DER day financer ay projet pour jeunes yi, parce que foofu jàpp naa ne dafa mën a nekk bu baax a baax. Mais li ma koy ñaan rek mooy ñañ fa fekk nga xam te dañoo leboon ay bor wa DER, nga xam te ni ñu bëri ñuy tàll tàll ci télé yi ak rajo yi, foofu lañ daan dem, ñu leen di lebal ay centaines de millions, mooy comme ay Aïssatou Diop Fall rek keroog li mu wax ni fa lañ ko lebalee, que ni Thérèse Faye jox na ko 100 millions et tout. Nañ ko audité, génnee ñu ñu lebal, ñu fay, ñu def recouvrement, ñu fay xaalis bi nga xam te dañ koy doon état bale.
Naby Vision.
Te ñu ci bëree bëri ay nit ñu am tur lañu nekkoon ci dëkk bi, bëri wax di ratatati fu nekk, lu ne ñu yàq Ousmane Sonko, fekk dañoo log, te log bi soit FONGIP la ñuy jëlee xaalis wala DER. Donc Tata Aïda Mbodj lañu yóbbu DER. Ñu koy ñaan na def état des lieux, gars yi goqi te mu jàpp jeunesse bi, lijjanti, préparer ay projet, ñu financer financement bu leer naññ, ñu financer la nga liggéey te fay. DER, FONGIP, xamaguma sax kan lañ yóbbu FONGIP ak DG bu Soleil ak yu demee noonu. Donc nomination yoo xamante ni ay jeunes lañ fa teg, ay jeunes, promotion jeunesse bi depuis boobu ba léegi gis ngeen ni ay xale yu ndaw yu jàng la ñuy jox.
Naby Vision.
Mu nekk lu am solo. Li ma doon wax démb nag, benn journal bind na ko tey sax, mu ngi nii, que ni en 2012 Macky Sall bi mu wàññee dund gi, dund gi wàññeekuwul, effectiful ci terrain bi, benn boutique wàññiwul, maanaam effet d'annonce loon ci kaw la ko wax nii. Boobaak léegi dégg damay gis des fois sax ñi dem ci télé yi di ñu représenté, dañuy jàkkaarloo ab journaliste comme Ndeye Fatou Ndiaye mu wax ko, mais ki jàkkaarloo moom du ko mën a wax dëgg gi. Dëgg gi mooy en 2012 bi Macky Sall wàññee, effectiful, wàññi na ko nii ci tur, mais ci suuf ci base bi boutique yi kenn wàññiwul dundam, dañoo lànk, kenn wàññiwul ko. Au contraire, ay dañ ci teg quelque temps affaire yi gën a yokk yéeg te jéemu ci dara.
Naby Vision.
Macky Sall musta wàññi dund, ku ko wax waxul lu am. Wàññi na ko nii ci décret, mais effectiful sur le terrain, sénégalais yi sentiruñ ko, wàññi amul woon. Ak beneen information boo xam te ni depuis démb mi ngi daw, mooy doomu Idriss Seck. Doomu Idriss Seck ñu Ablaye Seck, dañ ko jàpp affaire trafic de international de drogue. Doomu Idriss Seck mi ngi nii, donc mu trafic international de drogue moom lañ ko jàppee, du ay caaxaan nag.
Naby Vision.
Beneen nomination bi nga xam te ne neex na mooy bu capitaine Touré, te def naa ne boobu ñëpp la neex, parce que yóbbu nañ ko fu mu xam, mooy ñi nga xam te ni moom moo léegi moo jiite ASP yi. ASP yi mooy bu capitaine Touré. Donc boobu aussi nomination la boo xam te ni franchement gars yi daal ñoom ça se voit que dañuy liggéey, tâtonné wuñu nii rek pour nommer nii. Te nag nomination nañ ci wax ne dëgg, nommé ko wóolu, dénk ko wóolu, ba pare mënoo nommé ay nit ñoo xamante ni ànduñoo ak yow ci projet. Da ngay ànd ak moom ni lii lañ gëm, projet bii la ñuy xeex. Boo demee ba gañe ko ba teg ko, nga jël ñi nga àndaloon te jaay projet bi te xam ko, nga dénk leen. C'est aussi simple que ça. Leneen lu ci nit wax rek waxi tappale la.
Xibaar a nga nii boo xam ne dana naqari lool ci nopp Idrissa Seck Ndaamal Kajoor, ndax kat nee nañu doomam ji di Abdoulaye Seck, takk der yi dañ koo teg loxo.
Naby Vision.
La tax ñu teg ko yoxo nag mooy dañ koy tuumaal ne moom mii di Abdoulaye Seck, di doom ci Idrissa Seck Ndaamal Kajoor, ab trafiquant drogue la international, maanaam daal koo xam ne loolu ñuy fóonte ñu koy tere mu tudd drogue.
Naby Vision.
Dafa bokk ci ñi nga xam ne da koy rawale ci biir réew mi ak ci bitim réew, bokk ci mbooloo yoo xam ne nag mbooloo yoo xaw a danger lañ, maanaam yu raglu lañ tey jëfandikoo yooyu. Moom mi ñu jàpp ko ci, wala boog kenn la ci ñi nga xam ne dañ koo jàpp. Xibaar bi daal ñi ngi ko sukkandikoo ci i rajo lañu wax, wala boog i média. Moom moo joxe xibaar bi, wax ne doomu Idrissa Seck Abdoulaye Seck moom la ñu teg loxo, te lañ koy tuumal mooy ab trafiquant drogue international.
Naby Vision.